Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani rahim, maliki yawmi diin. Nga ñu ngi yëkkati nuyoo bi gën a sell, muy asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Dellu ginnaaw di leen nuyu, di leen ziyaara, di leen jox seen wàccuwaay, di nuyu kilifa diine yi, kilifa aada yi, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen jox seen wàccuwaay bu baax. Di nuyu suñu, ngeen baal ma, ñuy nuyu suñu xalif général di Serigne Babacar Sy Mansour, ñaanal ko Yàlla, yal na Yàlla guddal fanam, yal na Yàlla yokk wéram si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Di nuyu soppeem ba, rakam ba, Serigne Maodo bu Alaaji Abdou, Serigne Babacar Sy Abdou, suñu xarit, suñu sëriñ, ñu koy ziyaar bu baax, di leen jox seen wàccuwaay bu baax. Di nuyu suñu baay, suñu yaakaar, suñu yaakaar te ëllëg, di Seydi El Hadji Malick Ibnu Mouhamadou Mansour, Maam Malick Sy, ñu ngi lay ziyaar bu baax, jërëjëf sa wàccuwaay. Di ñaan yal na Yàlla barkeel, yal na Yàlla yen bi, yal na ko Yàlla woyofal ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Di nuyu kilifa diine yëpp, laayeen yee, xaadir yee, ñëpp ñu ngi leen di ziar, di leen jaajëfal. Di nuyu grand serigne de Dakar, suñu mag yooyu, suñu goro boobu, di ñaan yal na Yàlla yokk teraangaam, yokk suturaam si barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Di ñaan mbooleem ku ñuy siivar, ñu lay ñaanal yal na Yàlla defal sa mbir, def si poos yi dara nag si barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Suñu seen bi xamante ne moom la ñuy góorgóorlu, di ñaan yal na Yàlla yëkkati ko, ñëpp njëriñu si barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Di ñaan yal na Yàlla nangu, yal na Yàlla def ñu dëgg dëgg jullit, yal na Yàlla def ñu dëgg dëgg jullit si barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ñu bëgg a waxtaane rek ci 2 minute li xamante ne mooy bës ci jamono, muy suñu mbokk yi xamante ne ñu ngi dem ci gaal yi. Waaw, lépp rek ci bëgg teraanga. Waaw, ndax tamit dañuy ñaan Yàlla suñu borom, Yàlla mooy maye. Yàlla gis nga ñii di dem, lii waral ñuy dem mooy dañoo bëgg am, dañuy uti ji. Mais Yàlla bu defee sa teraanga foofu, foofu la sa teraanga di ne. Yàlla bu defee fii xamante ne mooy Sénégal, fii sa teraanga fii la ne, Yàlla fii la la koy joxe. Kon mbokk yi ñu siibar, jigéen ñee, góor ñi, nañu góorgóorlu rek. Buñ góorgóorlu, Yàlla dinañu jàppale. Ndax suñu maam suñu Babacar Sy dafa wax wax ju am solo, dane sabab lu leen te bu leen sukkandiku yëngu la. Kenn ku ne rek li ngay yëngu, gëm ko rek. Boo ko gëmee, Yàlla moo la si jàppale, moo lay defal yiw, moo lay defal teraanga. Kon loolu ñu ñëpp nañ si bàyyi xel bu baax. Di ñaan ñii si ñàkk seen bakkan, yal na leen Yàlla may àjjana, Yàlla wane leen malaaka yërmande si barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ñi nga xamante ni ñoo ñëwaat tamit, yal na Yàlla jox leen lu gën, yomb na Yàlla, yal na ko Yàlla def. Kon loolu la ñu xamante ne loolu la ñu indi woon rek pour ñu jàllale ko ci message bi. Ñëpp kenn ku si ne rek nga bàyyi seet bu baax. Kon lu si jub Yàlla, lu si dëng ci kii doon wax la. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Maa ngi ñaan nag ku ñuy suivre na abonné ci seen bi xamante ne Kër Seydi El Hadji Malick Sy la. Kon Kër Seydi El Hadji Malick la nag, ñëpp si lañ bokk. Kon ñëpp nañ si bàyyi xel bu baax. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ba beneen numéro.